Bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd, muy nuyoo lislaam, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yal nañu Yàlla defal yoolu nuyoo ak yoolu delloo nuyoo. Ñu fas yéene tàmbali liggéey bi ci alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla mi ñu baaxe ba ñu teewe ko te yàgg koo yéene. Ci kàddu Cheikh Moustapha, nga xam ni une forte délégation la àndal. Bu ñu demee tuuti ci kanam, rakkam ju baax ji di Serigne Abdou Mbacké dina wax ci kàddoom. Xanaa di leen xamal loo xam ne dañu koy digtal Serigne Abo ci yëg gi sëriñ bi yëg bis bi ak nu mu ko ñore, ngir moom lu laal ci Alaaji Baara rek sori na ci moom. Moo tax mu jël délégation boo xam ne kenn ku mu ci yabaloon mu doy sëkk. Ki may tàmbalee rek muy ki ci gën a tuut tànk tey, muy Cheikh Bass Male, mu tudde ko Cheikh Bass, nga xam ne fee mu toog man na maa wax ne mooy ci gën di tuut tànk. Bu ko yabaloon rek ñu ni leeru Serigne Moustapha la, mu doy sëkk. Waaye yamu ca, Cheikh Moustapha mi ngi ànd ak ay rakkam, Serigne Cheikhouna Mbacké, waaye Serigne Abdoul Fattah mi ngi nii toog dend ak moom, moom Alaaji Baara. Maanaam Serigne Abdou Mbacké, ñu gën koo miin ci sëñ Abdou Kawlax, moom Alaaji Baara mi ngi nii toog. Ànd nag délégation boo xam ne it ab jigéenam a ngi nii, muy soxna May Mbacké moom Alaaji Baara, doyoon na sëkk ci mu teew. Sëriñ Jiili Mbacké mi ngi nii toog, moom sëñ Abdou Mbacké, ñu gën koo xam ci sëñ Abdou Mbacké Ridis, mi ngi nii toog, doyoon na ci moom ndaw sëkk. Sëriñ Mourtada Mbacké di doomam mi ngi nii toog, bokk ci délégation bi. Sëriñ Mbacké Mouride mi ngi nii toog, macha Allah, dàkkantal wi rek doy na sëkk, sëñ Mbacké Mouride. Maanaam ki nga xamante ni mooy chef de village, ñu koy wax Sëriñ Modou Ndiaye, moom Alaaji Baara, mu def ko chef de village ca Touba, ku mu fa daggal kër lew na la, bu ñëwoon moom donga mu doy sëkk. Waaye Serigne Thierno Ndiaye, Serigne Thierno ñaan moom itam teew na, moom itam di seex boo xamante ni bii bu ko yabaloon rek mu doy sëkk, ku ne xam na ko ak Serigne Moustapha. Serigne Ndiasse Sarr mi ngi nii toog, moom itam ci délégation bi la bokk, ñu ngi koy siyaare. Ànd ak sama doom Serigne Mor Kase, jàngkatu xasaayit. Kon sëñ Abo, defe naa ne ñooñu ma jot a tudd doyoon na sëkk ci délégation bi sëñ Moustapha di àndal. Jëmm ji may bëgg a mujje muy Serigne Khadim Gueye, di ñayu xare ci kër Alaaji Baara. Ñayu xare nag li ko ko may mooy la Cheikh Ibra doon wax. Cheikh Ibra doon a doom bu leen doon taalibe waxaale bàyyi. Ñu ne ko Faal luy waxaale bàyyi? Mu ne ko dem ci bitig piis boo làmb ñu wax la njëgg te jëndoo doo sol. Waxaale jënd mooy tax a sol. Waxaale bàyyi nag mooy jébbalu ci sëriñ, gëj koo gis lu mat fanweeri at, ba dajeeg moom ci kër bàyyi diw naan ko ba nga ñëwee dëkk sàngam ca ron Dakar ga maa jébbuloon ci yow. Boobu taalibe ab sëriñam du ko gane, am xelam du ca ne. Kooku mooy sëriñ Xaadim Gueye mii toog. Boo amee aw fit kenn du la mën a xëbal. Adduna daa bari yu xëble. Kuy def lu la xëbal nga ni pëccët ci xel ngay dëkk, te ko dëkk ci xel du taxaw bay taxawal dara. Boo amee fulla kenn du la foyee. Boo doyloo kenn du la mën a jënd. Boo amee jom loo song daaneel ko. Boo yaroo ku la gis bëgg la. Boo jubee kenn du la toroxal. Boo amee njariñ doo wéet. Nit day am njariñ. Ki gën a dof ci nit ñi mooy ku ñàkk njariñ te bëgg ñu yëg ko.
Moom mii nag loolu dalu ko.
Auzu billahi min asseytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wassalaatu wassalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ñu fas yéene yëkkati ay kàddu yu jóge ci sunu sëriñ, sunu kilifa, sunu wayjur, Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu Cheikh Mouhamadul Lamine Baara Faliilu. Sëriñ bi wax na ne mi ngi sant mbooloo mi yépp, di leen gërëm. Ñu fi teew ñépp, wax na ne mooy ki leen war a sant ngir sëriñ Abo jëf ji mu jëf. Xam na ni jëf ju rëy la, ndax ki mu tudde bis bi muy Cheikh Mouhamadou Lamine Baara, ar rajulu kaamilu yem la u fil kawni, nit la woon ku màgg, ku fees jamono jépp, ba njariñam ku nekk jariñu na ci. Kon su ko tànnee muy sëriñam di kilifaam tudde ko ko, wax na ni cant ga ca war yàlla ca jaadu, xam na ni du ko man. Waaye jéegoom yi mu jóge Tuubaa ba ñëw fii dafay feeñal yéeneem ci wan ni la li nga def am na ci mbégte mu yaatu moo xam ni bu amee fu mu tàmbali it amul fu mu yem. Wax na ni nag mi ngi lay sant bu baax Sëriñ Abo, te di la gërëm, te di la ñaanal jàmm ak tawféex, di la ñaanal gudd fan ak wér. Yoonu Sëriñ Tuubaa wii li nga ci bëgg lépp te di ko ci sàkku, yal na la ko Yàlla defal na nga ko bëggee. Njabootuk Sëriñ Baara gépp nag ñu ngi lay xamal ne sunu kilifa gi muy Seex Moustapha, fa nu Alaaji Baara féete woon rek la nu féete, moom lañ koy xoole, doy nanu ci biir ak ci biti, mat na sëkk li mu war a doon ci nun. Bi muy ñëw ci suba la ma woo ni ma maa ngi nii jëm Ndakaaru, foo toll? Ma ne ko maa ngi nii di jóge Kawlax di ñëw. Mu ne ma kon nañ fa daje. Mooy li sëñ Modou wax rek, ku ñëwul ngànta la jàpp, waaye soññi na ñëpp ngir ñor gu ko bis bi ñor. Kon na nga xam ni daal amul kenn koo xam ni defal na ko lu toll ni lii nga ko defal. Kon mi ngi lay sant di la gërëm, mi ngi sant sa wayjur Sëriñ Mouhamadou Kéemaan, ndax doomu aadama lépp lu muy def dana ca waxtaan ak ay wayjuram, te xam naa wax na ni xam na ni ba nga ca waxtaanee ak moom am na ci mbég moo xam ni mbég mu rëy lay doon. Kon cant gi mi ngi jaar ci sa wayjur wu tedd wu baax woowu jëm si ci yow, ndax xam ne lépp ci ndigalam la nga ko defee. Kon moom it amel na ko ak cant goo xam ni wax na ni mënu koo feeñal. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant. Dafa xaw a am ngànt nag, waaye waxoon na ni amoon na yéene toog ak yéen fanaan fii ba bët set ngir ngeen xam ñor gi nga xam ni bis bi ñor na ko. Waaye nag ñi ko soxla ak ngànt yee bari ci moom, waaye yéeneem moo doon toog fanaan ak yow fii sëriñ Abo. Sëriñ bi nee na ñi fi teew ñëpp mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal ci barkeb sëriñ Touba. Jërë ngeen jëf. Kàddu yooyu la sëriñ bi waxoon ni nañ ko jottali ba mbooloo mi dégg ko, nga xam ni am na cant ci yow, am na xol bu sedd ci yow, am na ngërëm it lum tibbe ci xolam jëme ko ci yow sëriñ Abo. Jërëjëf. Li nga def nag rëy na ci njabootuk Alaaji Baara gépp gépp gépp, ñëpp a bég, ñëpp a kontaan, ñëpp la sant, ñëpp la gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Gis ngeen de Cheikh Moustapha, li ma doon wax ci moom mi ngi nii, kilifaam dafa ëgsi rek mu sumi mbaxanaam daal di meebu tuuru ci suuf. Loolu nag moo di ak taalibe.
Man zanna annahu yakunu abada yurdi billazi ka xidmati bada fagarra dalal wal idlalu yanxaadu li minhu مددتها قبل لدى لي برولي مدى ونا عن مثله كل وليم مددت مدى لدى ما ينبام ما عيوبي وكف ذنبا.
Jël nuyoo bu sell di ko jaarale ci Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Cheikh Mouhamadul Lamine Bara Falilou, mu wàcc ci waajuram wu tedd wi ak si léegi Cheikh Mouhamadul Lamine Ibnu Serigne Souhaïbou Mbacké. Yaakaar naa ne kaddu gi ñu jox ci turu jëwriñ Serigne Khadim Gueye di jëwriñ Serigne Bara Falilou la. Mënuma sëñ Mbacké santal ma sama sëriñ sëñ Moustapha Cheikh Mouhamadul Lamine nu mu gën a rafete. Ay ñun nag benn kaddu rek lañ ci mën a wax. Kër Sëriñ Abdoulahi buñ jëlee bis darajaale ko Cheikh Mouhamadou Lamine Ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal, Sëriñ Moustapha ñëw di ko taxawu ànd ak i rakkam, am na ci ndam ba noppi. Ndam lim ci njëkk am ci at yi mu toll ak fi mu toll ci Sëriñ Touba, bi sëriñ bi ñëwee ba ma ko seen ak mbaxanaam yéem na ma lool, waaye Sëriñ Moustapha fexe na ba wàcc toog ci suuf, nga xam ne képp ku fi nekk rek jàngalaat na la taalibe. Sëriñ Bara insisté na bu yàgg ne ko toogal ci kaw, waaye at yi mu am dem ba doon xalifab sëriñ Baram sëriñ Falilu, doomi sëriñ Souhaïbou bu dugg mu joxaat ko war ma ji wajal shaqirana yoqirul kabir wajal kabirana yoxinulil shaqir. Man nag am naa tawféexi bis bi sëriñ Aboor bu dee doomi Sëriñ Modou Kéemaan sëriñ Abdoulahi jur ko, Yàlla dogal ñaari xar baax daje ci bis bi, ndax sëñ Moustapha bi mu toogee rek dañ koy xooli sëñ Baram sëriñ Falilu mi way juram. Tawféex ji sëriñ Bara amoon ba Sëriñ Touba tudde ko Cheikh Modou Lamine, mu wuutu sëñ Touba doonaat sëñ Baram Cheikhul Khadim, far ñu dara jaale ko bi sëriñ Baram sëriñ Souhaïbou bu egsi. Kon sëriñ Bara Falilou ñëw na ñaar yoon ci jotaay bi, ndax moom mi sëriñ Souhaïbou bu sëñ Baram sëñ Touba lañ tudde, waaye sëñ Moustapha mi toog di sëñ Bara Falilou way juróom it sëriñ Baram sëñ Touba lañ ko tudde. Kon ñaari Cheikh Modou Lamine ñëw nañ kër Sëñ Abdoulahi borom dër bi. Sëriñ Touba dafa bind wax ne nacha ali minal wara baaxil xadim xallamahum bi annani abdul xadim. Sunu borom bi sappi na ma ci bindeef yëpp ba jotutuma ak ñoom dara. Lenn rek la nit ñi di wax ci sëriñ Bara Falilou, amin bi daari fata Touba li maskani ni daaru salaam mi kama bil makka wal madina. Sëriñ Abo foofu nga toog, sëñ Modou Kéemaan fa mu toog bu gisee jataay bi xolam dana sedd guyu. Soxna Faati wax nañ ne doomi sëriñ Abdoulaye ci jigéen ñi mi ngi toog, waaye nag lu ci mën a xew rek moom bi sëñ Baaram egse moom sëriñ Souhaïbou mel na ni sëriñ Mountakha dugg na ci baas bi, ndax kat kër gépp nag benn buntu la muy sëriñ Falilou Mbacké. Ndax dama wax ne cant gu mën woote ak màggal gu nit mën a woote, ki woote màggalu Touba muy Cheikh Mamadou Fadal moom def na loo xam ne ku santati rek ci biir cant ga lay génne. Sëriñ Bara Falilou ñëw wuutu Sëriñ Touba di sët bi ku njëkk a wuutu, Yàlla dogal yoonu murid yëpp daje ba mel ni sëriñ Fallou moo ñëwaat jamono, mbaax gu ak oyof googu moo ne ci sëñ Moustapha sëriñ Bara Falilou mi toog. Waaye ki wuutu sëñ Fallou, wuutu sëñ Bara, wuutu sëñ Touba mooy Alaaji Baara. Sëñ Fallou ko jur tudde ko sëriñ Baaram sëñ Touba, mu doon xalifa sëñ Fallou, doon xilaafa sëñ Baaram sëñ Touba, may turandoom ba far nag doon sëñ Touba. Alaaji Baara ku mat a moytu la.
Kon ñaan gàngoog na sëñ bi waxoon rek ni lay def, bàyyi fi ay rakkam.
صرفت للمراد خائلا ما سفاي بائدا أو خائلا. صرفت للمراد خائلا ما سفاي بائدا أو خائلا. صرفت للمراد خائلا ما سفاي بائدا أو خائلا.
Di jiital ci nuyoo bu ak ziyaare boobu sunu kilifa gi toog ci jataay bi, di sunu waajur, di Sëriñ Baara Mbakke moom Sëriñ Souhaïbou moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Bis yi rek mooy bis yi nga xam ne ci la ñuy profité, comme mbokk yi daje nañ, ñu jóge ci gox yu wuute, ñu gëj a gisee, ci lañ mën di profité di waxtaan liñ bokk. Liñ bokk mooy diine ji, liñ bokk mooy réew mi, liñ bokk mooy société bi. Ba tax na Sëñ Abo li mu def nii mu nekk lu am solo loo xam ne kenn ku ko mënoon ci ñun, waxuma at ba at, waaye dañ ko waran di ayante sax chaque semaine ñu def lu mel ni tànt, dajale mbokk jullit yi, mbokk yi nga xam ne ñoo bokk ci gox bi ak feneen fu ñu mën a jógee, ñu dajaloo di waxtaan suñ mbirum diine, waaye di waxtaan suñ mbirum àdduna. Ndax diine bàyyiwul àdduna, lépp li doxal société ba tax nekkin wi nekk ci jàmm salaam, lislaam loolu du ko indi. Ba tax na kon fii ñu toll ci Sénégal, fi société bi toll, nga xam ne dañuy wax ne société bu fekkoon ne masoon naa feebar, société bu fekkoon ne société Sénégal masoon naa feebar, feebar bu doy waar, ba taxoon sunu mag ñu baax ñi ñëwoon fi di defar société bi, ku mel ne Serigne Touba si Ahmad Bamba Xaadim Rasul ak mag ñu baax ñi fi nekkaloon, fa société ba tolloon seen jamono, feebaroon ragg, wopp, lompañ, ndax yu baree bari yu jaxasoo woon, yu tasaaroo woon ci société, ci seen société boobu, dañuy wax ne tey jii société Sénégal àgg na foofu. Te li may wax nii, kenn ku ne mën ngaa toog fi nga toog confirmer ko, boo ko vérifier gis ko. Ndax tey ñun ñi kenn ku ne yaa ngi yor sa portable, yaa ngi yor sa internet, yaa ngi am ay application xam yaa ngi ciy dugg, moo xam WhatsApp la, moo xam TikTok la, moo xam Facebook la. Ñu ngi lay imposer benn civilisation boo xam ne bu doy waar la, boo xam ne moo taxoon Sëñ Tuubaa ñëwoon jamonoom di defar, moo taxoon mag ñi baax ñi fi nekkoon ñëpp seen jamono yàqu-yàqu jamono, seen époque nam meloon, moo taxoon ñu doon defar. Tey jii fii ñu toog tey, kenn ku ne yaa ngi gis loo xam ne boo ko déggee da nga dar sa nopp, boo ko xoolee da nga dummóoyu, te mu sëñ ca bañ la dalay fekk ba fi nga nekk. Fi ñu toog ci tànt bi rek, kenn ku ne li may wax jege na la, te boo ubbee gis ko. Kon société boobu bu ñu fa tolloo fu mel noonu, nga xam ne yàqu-yàqu gi ak crise bi am ci wàllu valeur yi, kenn ku ne yaa ngi koy dund, yaa ngi tiit sa njaboot, yaa ngi tiit say àndandoo, yaa ngi tiit sa famille, yaa ngi tiit ci quartier bi nga nekk sax, yaa ngi tiit ci réew mi. Ndax réew mi amati na sécurité? Ndax réew mi nam meloon Sénégal dem mel na ko? Ndax Sénégal duñ jekki-jekki rek coow am, duñ jekki-jekki reyante am, duñ jekki-jekki rek kenn mënut a génnati, duñ jekki-jekki kenn mënut a demati marché, kenn mënut a demati banque, kenn mënut a demati fenn, jàkk sax mënut faa demati. Foofu la Sénégal toll. Te li may wax barki démb rek yàggu dara, mois de mars yi passé dund nañ ko fi ci réew mi, kenn mënut a génn, kenn mënut a liggéeyati. Te loolu lépp gis nañ li ko waral, crise bi ko waral gis nañ ko. Ndax loolu dañuy toog rek kon daan ne amoon na fi, dafa amati, amoon na fi, xëy na rëcc rëcc la woon. Te li ngay dundaat depuis boobaak léegi, yaa ngi gis ay défis, yaa ngi gis ay menaces yu réel yu nekk sa kanam. Te ñun naruñ cee jëm dara, loolu dañ koy réerantal rek wala ñu ñàkkal ko solo daal di toog. Ndax kon bu mbir mi ñëwaatee, ndax du nekk ak tayeef? Ndax bi mbir mi ñëwaatee, ndax ñun ñëpp mën nañ cee mucc? Déedéet. Bu fekkee ne jéemu ñoo jël matukaay yi mat sëkk, fekkee jéemu ñoo taxaw faire face ak loolu. Te loolu nag du rek dañ ko war a bàyyee ñi ñuy tuddee ay sëriñ, ñoom ñoo war a jubbanti, wala dañ ko war a bàyyee ñi ñuy tuddee ay imam, ñoom rek ñoo war a jubbanti, wala dañ ko war a bàyyee animateurs yi nga xam ne ñoo nekk ci rajo yi ñooy wax, wala politiciens yi. Déedéet, kenn waru ko bàyyee ñooñu. Moo tax yarub lislaam, defarug lislaam, defarug diine dafa gën a mat, gën a xóot defarug ñooñuy àdduna.
Ndax ak cant moom na ko suñ borom waxee rek, Ci sóoratu Duha ca jeexantal la rekk ci nekk, wa amma bi ni'mati rabbika fa xaddis. Kon di ko waxtaane saa su ne day la gën. Jamono nag comme ni ko sëñ Maam Cheikh waxe, yàqu na, yàqu na lool, waaye kenn ku ci ne boo tënkoo ci li Sëñ Tuubaa jàngale, doo musa réer, doo musa waru, doo musa jaar ci yoon wu dul noonu, ndax moom rek moo jàngale jàngalin wu wóor wi. Kon taalibe yi am nañ fu ñu teg seen tànk. La sëñ Abdou Lahad waxoon moo nekk ci tubaab yi, mu ni njàngum tubaab ñett yi la: fexeel ba bu la kenn mën a nax, koo mën a nax nga nax ko, te koo nax bu mu xam ne nax nga ko. Tubaab yi nag jamono yi ñu toll dañoo nekk ci di ñu nax, te ñun yëgu ni ñu ñoo ngi ñuy nax. Kon nag kenn ku ne bàyyi xel ni ab tubaab moom ak am njàngaleem jëriñu la dara. Am na njàngale mu la fi jige lool, nga wàcc ko fi dem di wuti weneen njàngale. Kon Yàlla ñu Yàlla defal dégg ku topp. Kuréel gi nga jiite, suñ borom defal la ci lu kawe sa njortu bi barakati Seyxuna Ahmadul Xadim xaadalahu laa Maxtaar lahu. Bu ko defee dañuy jox sëñ Abdul Ahad bu sa maaram.
Di xaw a am tuuti jafe-jafe ci kàddu gi ngir ne li ëpp solo ci li mat a wax mën nañoo wax ne sëñ Maam Seex wax na ko, waaye jataay bu mel nii bu ñu ci teewee, sëriñ bi sàkk woon ci ñun la mu sàkk woon ci ñun muy sëñ Abo, ngir ñu yëkkati ay kàddu jëmale ko ci li ñuy wax albia, ahamiya bi nga xam ne am na ko, importance bi environnement am ci nit. Te loolu ñu di ko delloowaat ci njàngaleem sëñ Abdullahi borom dër bi. Dana doy sëkk misaal ci moom saa boo xamee ne bëgg nañ ay royukaay ci réew mii ci lu jagal environnement bi, ci lu jagal nit ki nga xam ne mooy dund ci biir environnement bi, ñu delloo ko ci njàngaleem sëñ Abdullahi. Ginnaaw bi nga xamee ne doon na doomi Sëriñ Touba ba noppi, te loola di ak xéewal goo xam ni man dégg naa ci sëñ Saaliwu Touré booba ñoo toog biir néegam di waxtaan, mu ne ma Sëriñ Touba bi muy liggéey liggéeyam bi dafa ñaanoon Yàlla mu yóbbaaleel ko ci li ñuy wax doom ak soxna nga xam ne duñ def bàkkaar. Te loolu ku ko xool ci njabootuk Sëriñ Touba gi gis ko, amu ci kenn koo xam ni di nga dégg ni ñu ne la mas naa wax lii mbaa mas naa def lii, waxuma la lu diine di jam, waaye lu am xel mën a jam képp mënoo koo gis ci seeni wax mbaa seeni jëf. Loolu day wane ne kon Sëriñ Touba fàggu na leen ci liggéey bi, te Sëriñ Abdoulahi mii dafa bokk ci ñooñu. Kon bu jëfee ci saayir jëf joo xam ni war nañ koo joxoñ nit ñi ngir ñu di ci roy, ngir mën a non seulement defar suñu dund ci environnement bi ñuy dund, waaye fexe ba jagal ci itam doxinu réew mi, loolu jaadu na ci bis bu mel nii ñu fàttali ko nit ñi. Te jamono yi muy def lu mel noonu ca année 1940 la jàpp 50 wala 45 jëm 60 bi mu fiy bàyyi ko. Diggante boobu taxaw na ci taxawaay boo xam ne ci liggéey ci réew mi, def li ñuy wax al insaanu Ibnu bi atihi, muy environnement bi mu doon dund mu fexe ba marqué ci empreinte am. Te lu mel noonu laa fekk sëñ Maam Seex di ko wax léegi, nit ku nekk da ngaa war a fexe ba sa environnement bul xaar ba doon mag ngir marqué sa empreinte, jëru ko. Teelal fi nga toll, li sa jamono laaj, li nga mëne, marqué ci sa empreinte ba leneen ñëw. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bi muy bind Masaalikul Jinaan ci lay wax ni walay sa yujibu sawaadul jismi safahatal fata wasu al fahmi. Sëñ bu mag bi li ko jiitu, li jiitu sëñ bu mag bi ci zaahir ci lislaam, ba ma ko tàmbalee wax yàgg na te gisaguma ku ko weddi. Lu jiitu sëñ bu mag bi ci zaahir, mosuñoo gis nit ku ñuul koo xam ne am na solo ci diine ci. Nit ku ñuul koo xam ne dañ koy tudd di ko joxoñ naan royukaay baa nga nee ci diine, lu jiitu sëñ Tuubaa xamee su ko woon. Lu jiitu Sëriñ Tuubaa xamuñu woon nit ku ñuul ku osé mbaa mu am audace sos ab tariixa, jiite ay millions ngi nit wala ay junniy nit di leen yóbbu ci Yàlla. Lu jiitu Sëriñ Tuubaa, lu jiitu Sëriñ Tuubaa xamuñu woon ci nit ku ñuul koo xam ne di nga dox sax bay dajeeg moom ci téere yi ñu naan la jële na ci yonente bi nee na. Seydina Bilal waxoon naa ko fi, ñun ñëpp a ko xam. Julli gu yonente bi sallallahu alayhi wasallam mas a julli, Bilal moo ko noddal. Julli gu yonente bi mas a julli, Bilal la ko nodd. Léeg-léeg la ko Abdullah Ibnu Maktum daan wuutu ci noddu gi. Seydina Bilal fu yonente bi mas a dem moo fa ànd ak moom. Ngir nga dox ci téere yi ba taseeg xaddis boo xam ne dañ naan la Bilal nee na sax lu jafe la. Lu waral loolu? Xanaa duñ ne Seydina Bilal lam doon xamal yonente bi ci lu baax da ko doon denc? Déedéet, daana ko wax. Kon lan moo tax waxam joojee ak riwaayaatam yooyee egsiwul ci ñun ni yeneen riwaayaat yi àggee ci ñun? Parce que nit ku ñuul moo amul woon considération bu bari ci diine.
Sëriñ Touba nag ñëw ngir jàggi loola sànni ca àll ba, mu nekk défi bu njëkk. Bu Sëriñ Touba ñëwoon indaalewul benn cër, màggalu Touba gii du am. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin ba nam ko ñaanee suñu borom la ko defalee. Ñibbisi na, gisuñu fu mu ko ñaanee tubaab yi, gisuñu fu mu yalwaanee kenn ngir bëgg a dellu si. Bi muy ñibbisi itam indaale na ay dàllam, nam doon kaale woo itam dara soppiku ci. Te moo ne dem dellu si moom doo nga ko mas a def ci histoire. Dem juróom-ñaari at dellu si ci jàmm moom doo nga ko mas a def ci histoire. Waaye rawatina nga dellu si environnement ba nga nekkoon soppiwul ci yow dara, soppiwul say cër, dara manquéwul ci yow, sam xel itam sa lépp dellu si. Jëmm joo xam ne lépp luy njariñul àdduna ak àllaaxira suñu borom da koo teg ci loxoom. Liyal manaafiu bila ak daari fii daari tii am nan watil kat daari ca minanul baaxil xadim. Njariñul àdduna ak njariñul àllaaxira lépp suñu borom boole na ko teg ko ci sama loxo bii, ku ma ci jariñul doo ci jariñu. Touba mooy parmi les grandes villes de ce pays. Touba mooy dernière ville bi ci mujj a juddu. 1888 la ko Serigne Touba sos. 1888. Grande ville yépp a mag Touba. Am na yoo xam ne mage nañ ko ay téeméeri téeméeri at. Touba mooy deuxième ville sur le plan économique ak démographique. Lan moo ko def loolu? Modèle économique gu Serigne Touba la. Kon bu ñu bëggee rawale réew mi dañuy décomplexé, bàyyi affaire complexe bi, jël affaire iñaan gi teg ko nële, jël Serigne Touba indi ko teg te xam ne mooy solution bi. Ngeen xam ba xam taalibe yi dañoo dellu ginnaaw ci joxe addiya am déet. Maa ngi koy jox rendez-vous mu dem visiter université Cheikh Mouhamadul Mountakha bi. 37 milliards la complexe boo xam ne IFR yu baree nga fa yuy jàngale ay métiers yu bari. Na dem visiter ko xool diggante biñ tegee xeer wi ak léegi ñaata milliards moo ci dem pour mu xam ba xam taalibe yi dañoo dellu ginnaaw ci joxe addiya am déet. Gis nga taalibe Sëñ Tuubaa yi, ñun li ñu Sëñ Tuubaa wan bañ topp ko, bu keneen dellusiwaatoon di Sëñ Tuubaa di solo ni Sëñ Tuubaa doon solo, di taalif xasiida yi Sëñ Tuubaa di taalif, du tee ñun ci Sëñ Tuubaa mu njëkk ma lañ nañu. Képp koo xam ne bañ nga ma, sab xol ci metti ak naqar ci lay dëkk. Loolu la Sëñ Tuubaa wax. Yoonu murit nii muy doxee, ku muy déranger ci problème ngay dëkk.
Ñun tubaab bi daf noo nax. Fi mu ne lii sëñ Abdoulaye Bousso Maram doon wax te muy histoire vraie. Pourquoi ñoom tubaab yi, man école laa jàngee ni ñu rayee Lat Joor, victoire bañ ci am moo tax. École laa jàngee fan lañ nan lañ def ak Almaami Samori. École lañ jàngee les 33 dameel fi leen rey fii ci Kajoor. École laa jàngee mbooleem ku tubaab bi mës a dajeel ba ci yonent yi wees woon. Ñoom tubaab yi jàngal nu seeni victoire, ñu am benn défaite, nan nu ko jàngal bu ndey gor. Uwee Lat Joor ñu ne tué à Deqale, Ahmadou Seexu ñu ne tué à Samba Sadio, Gré Gré ñu ne Dawme, Teeñ Tanoor ñu ne Lambaay, ñu ne uwee Cheikh Ahmad Bamba ñu wokk dox. Même bu fekkee dañoo am victoire ci sëriñ bi, nan nu ko jàngal? Sëñ Abdou Lahad li nga wax dëgg la. Jeewal keroog bi mu àndee 12 nit, sëñ ma Banji Njaay ca la bokk, Seex Ibra Saar Njaañ bokk ca, sëñ Omar Ñaan yenu gaal ga ak sëriñ Balla Joor, mu téye ci wuy bopp sëriñ Fàllu Seex Mustafaa ne leen dénk naa leen yàlla, rëppatal fas wi pénétré jeewal. Nee na bi ma jàkkaarloog tubaab bi, tubaab bi ko doon jëli la dajeel jeewal. Nee na fetal yi ñu yor mook toolu dugub ju nangu ñoo yem ci bari. En effet, un détachement de 150 tirailleurs et de 50 espèces déposant 100 cartouches par homme, soit 20 000 balles, est mis sur pied. Il pourra éventuellement recevoir l'appui des partisans, des chefs indigènes de tous acquis aux colonisateurs. Les frontières avec la Gambie sont fermées. Mu toog ba yàgg ne ma bànjit lii lu mu lii di mel ni toolu dugub ju nangu lu mu doon. Sëñ ma bànj ne ko Mbàkke loolu fetali tubaab bee. Ana fuñ jëm? Maam Cerno daa dem Ndar ci le 9 août. Tubaab bi ne ko jarul woon ngay ñëw ndax yebal nañ arme bu ko jëli suba.
Boo leen dabee nag loo wax ak ñoom baax na. Muy commandant Leclerc. Maam Thierno dab Leclerc. Maam Thierno dab Leclerc. Ah, sëñ Seexuna, sa waa ji kenn du moom. Bi mu dabee Leclerc ne ko Leclerc foo jëm? Mu ne ko ñaari ordre la amoon bisu tey bii. Buur bu nuy wax Paate ab sëriñu daara la, dañ ko doon tere jàngale, bañ na, jàpp nañ ko takk ko ba mu ne ngodd, dénk nañ ko chef de canton bu ñuy wax Yamar Mbodj. Suba ci 10 heures sa mag ja Cheikh Mat Bamba fu mu ne dana wuyu ji Ndar. Maam Cerno ne leen bis bu ngeen dajeek Ahmadou di ngeen xam ne Ahmadou du Paate, Paate du Ahmadou. Sëñ Modou Lo Dagana am Jóob fu ma fekk ne ma wax ma sëñ Modou Lo Dagana nu mu def. Man maa dem ba fa mu fekki woon sëñ Touba, joxal la man di la dox ci gaaw, romb Sierra Leone fanaan fa gaaw, xëye basar long ba jàlli biri bi, laaj Serigne Touba weesu arabi, dox mën a róoya jaari Grand Léo, wàcc Grand Popo, fanaan li Carlio, xëye Bulaama, romb kab dimbal ma di seen dunub tëbuk te naa làmbal ma, xëye fa jëm Cameroun ñooñ kurmaana ak timilee ko gurboo ñu néew maana, mu romb leen tefesu jëm Besser weli, laaj Serigne Touba ñu naan ko Baafuli, mu wéy Grand Bassam bawoo Aboja, tefesu weesu Abidjan wër suuf sa dox Akara, tefesu weesu Wiida, laaj Serigne Touba ñu naan ko Wiida, mu war ca gaali géej gi jaar Lagos sa, jaar ca réew ma Akasa Kap Koosa, romb Bata dem Douala, laaj te doomi doomi Astawaalo, Porto Novo, Cotonou, Siti Kama, romb na leen wàcc Gabon ñu naan koma. Keroog la laaj Seex Bamba nam sa kayta, mu naan ko wéy na ko nga naa la seeta, kookaa tabax taaxi Serigne Touba ya fa Daaru Mar naan moo rawoon fa gaaya, mu daal di dem Kabla Pisa laaj Bamba ñu naan ko yàlla jàng wéy maa yomba.
Sëñ Abo, noo ngi lay ndokkeel bu baax di la siyaare. Ñoo ngi nuyu sëriñ Khalil moom sëriñ Cheikh Dar Rahman, taxawaay bu mel noonu rek la am. Waaye sëñ Abo mii dafa def lu am solo. Barki démb wax naa ko ci télévision bi, waaye juróom sëriñ Modou Kéemaan def na ay taxawaay yu am solo ci ndaw ñi nga xam ni tey jii àddina waroon na leen a moom, mu jóg liggéey ci ba njëkkanteeg ñoom ba dara ñorul leen lu dul sëriñ bi. Kon sëñ Modou Kéemaan ñu ngi koy ñaanal bu baax moom it yàlla yàggal ko fi lool, moo njabootu sëñ Abdoulahi gépp. Sëriñ Modou Habib waxtu wu nekk ak waxtu woo ko soxlaa, waxtu woo ko bëggee gis ak waxtu wu sa yitte demee ci moom rek, yitte jooju jox na la ko ba mat sëkk. Sëñ Touba mooy koo xam ne mooy nattukaay bi nga xam ne ku la ko gën a bëgg moo la gën a raw. Moo tax am na ñooñ soo leen waree mere sax da nga leen di yërëm. Barki dem maa ngi koy wax ci télé bi, nee naa leen àddina ba mu daj benn son excellence képp moo ci am. Ku ñuy woowee son excellence ci kaw réew mii dañ lay nax, ndax buñ la nee jëyi ci bàmmeel di nga xam ne doo son excellence, ndax liñ lay suule lépp du weesu 8000 francs. Son excellence dëgg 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 mooy Seydina Muhammad, kookoy son excellence. Man nag ni ma natte son excellence am mooy sëriñu sëñ Touba. Man foofu rek laa natte dayo bi. Ki sëñ Touba ne daal yaay sama lépp, kooku la ñu war a lunjutu mooy kan? Te it kookoo gën a yàlla. Kooku la yàlla wàcce 124 000 prophètes génn ko ci moom kese ne ko yaa ma gënal. Kooku la yàlla mës a invité ngan itam ne ko kaay gane si ma. Kooku la yàlla mës a bindit bi muy wàcc ci kaw suuf àddina ak alaaxira xam ne mi ngi wàcc, bi mu fiy jógee àddina ak alaaxira xam ne mi ngi fiy jógee. Kooku la sëñ Touba ne dann ba am lim am ci moom. Kon nit ñi ñi ngi rawante ci bëgg sëñ Touba, ndax moom daa jeexal tàkk ci bëgg yonent bi. Kon jaraaf ñëwal ma bàyyee la kàddu gi. Ku ñëw ci jataayub sëñ Touba, murid yee la war a teral, surtout yow ak sa taxawaay ci yoon wi ñoo la war a bàyyee kàddu gi nga wax li nga bëgg a wax, te xam nañ ne du weesu rek. Soo ñëwee ci jataay bi lu mu xat-xat dañ lay bàyyi, ndax ñun nii rek la ñuy doxee.
Mbooloo mi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñu ngi yëkki kàddu nuyoo di ko teg ci loxo sëriñ bu tedd bi, sëriñ Mouhamadou Lamine Bara, mu teg ko ci loxo njabootu sëñ Modou Kéemaan. Yal na yàgg, yal na yàgg lool Mbàkke. Sëñ Abo mii toog.
Wóor na ko wóor Yàlla ne Wakaam gi ñu nekk nii, Daaru Rahman ak Wakaam benn lañu. Sama jëmm moo teewal Wakaam gépp. Kàddu gàngoog su ko defee man ma dalal mbooloo mi.
Jëmm ji yiw, jëmm ju tedd, jëmm ju baax, waaye jëmm ju sell, muy Cheikh Mamadou Lamine Baara moom Cheikh Souhaïbou. Doy na sëkk ci jotaay bi nii mu taaroo ak nii mu taaralee jotaay bi ak nii mu siggilee jotaay bi ak nii mu sagalee jotaay bi. Cheikh Souhaïbou baayam, Cheikh Souhaïbou Cheikhul Khadim. Sëriñ Abo, bi nga wootee bisu Cheikh Abdoulaye ba noppi, Dangaa jëf-jëf ju rëy, muy jëf ji nga xam ne mooy jëfi mag ña, ni mag ña àndee woon rek moom nga indiwaat tey. Ndax fàttali ki ñoo xam ne kenn dootu leen a fàtte, ndax jëf ju rëy ji ñu def ci lislaam jaare ko ci yoonu murit, muy jàmbaar yi nga xam ne dañoo liggéeyal Cheikhul Khadim ba tapp ndombay tànk yoo xam ne ilay yow mi diine du fay ci àdduna waaye du fay ci àllaxira. Nga ne dama leen di fàttaliku. Mbàkke jërëjëf. Ki ci jiitu di Serigne Cheikh Mbacke Daaru Rahman, ñu toftal ci Serigne Mamor Say Jaxate moom Cheikh Mamadou Fadal Mbacke jàmbaari alquran ja. Ñu toftal ci Soxna May Mbacke bintu Serigne Modou Fati Xare moom Cheikh Massamba, doomam ju baax ji Soxna Musli teewaan ak délégation bu am solo, Soxna Mami Touré Mbour ak Soxna Biisu Touré Mbour ak délégation bi yàndal yépp. Sëriñ bi nee na gis na ko waaye sant na leen te gërëm na leen. Sëriñ bi di ci rendre hommage ba tey Sëriñ Abdou Karim Dieng di jàmbaari Cheikhul Khadim, muy ko yebal na fi délégation bu am solo boo xam ne njabootam teew nanu fi, ànd ak délégation bu am solo. Sëriñ Abdoulahi moo ko jiite, Sëriñ Cheikh Dieng, jërëjëf Dieng. Yaakaar naa ne ñooñu may tudd kaddu gi ci ñoom lay jëm, kenn ku ne ñu jox la 3 minutes nga wax sa diggante maam yu baax ya wala sa waajur yu baax ya ak Cheikh Abdoulahi mii nu defal bis bi tey. Bu nu jógee ci moom ñoo ngi jëm ci Sëriñ Abdou Mbay Kayre, jàmbaari Cheikhul Khadim la, xalifaam ju baax ji teew na. Cheikh Abdoulahi ànd ak délégation bu mat délégation, noo ngi lay sant bu baax a baax, di ko ñaanal bu baax ci taxawaayam, yal na yàgg ci barke Cheikhul Khadim. Ànd nag ay rakkam Sëriñ Moodu, Sëriñ Khadim ak délégation bi ma àndal yépp. Waaye noonu la ñuy siyaare ak di fàttaliku jàmbaar ji nga xam ne moom it kenn dootu ko fàtte, muy Sëriñ Malick Fall ca Grand Yoff, moom it délégation teew na. Sëriñ Mbacke Fall moo ko jiite ak Soxna Rokhaya. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax ci turu Sëriñ Abo, ñoo délégation bi ñàndal yépp. Noo ngi fàttaliku tak jàmbaar muy Sëriñ Afiya Gay, xalifaam Sëriñ Modou Gay teew na, Sëriñ Mori Gay teew na, ànd ak délégation bu mat délégation. Sëriñ Xaadim Gay nee na Sëriñ Mori jàpp na lool ci bis Cheikh Abdoulahi Mbacke bii ak njabootu Sëriñ Afi Gay gépp. Sëriñ bi nee na moo ngi leen di sant waaye moo ngi leen di ñaanal bu baax a baax. Ñuy fàttaliku tamit jàmbaar muy Sëriñ Dame Mbodj. Nee na Sëriñ Abo dee na ma léegi ne ma Sëriñ Dame Mbodj moo jur way juróom wu jigéen. Sëriñ Maam Cheikh Mbodj moo ngi fi, Maam Moussa Mbodj moom it moo ngi fi, Sëriñ Moustapha Mbodj moom it moo ngi fi, Sëriñ Jiili mi nga xam ne moom it Ndar la jóge, nee na jàpp na lool ci bis bi, moo ngi koy sant waaye moo ngi koy gërëm. Soxna Mati Mbodj mooy waay juram, Sëriñ Dame Mbodj moo ko jur. Nee na moo ngi leen di sant bu baax a baax. Pare bis bii muy Cheikh Mamadou Lamine Baara Ibnu Cheikh Mouhamadou Fadal, sët bu njëkk digg Sëriñ Touba ci yoonu Murit. Di siyaar bu baax xalifaam bu baax bi Sëriñ Moustapha am Alaaji Baara ak rakkam yu baax yii. Sëriñ Galasa ngi nii toog, doomi Alaaji Baara la. Sëriñ Aboo ngi ci wetam, doomi Alaaji Baara la. Sëriñ Moustapha léegi la fi jóge, bàyyi leen ci jotaay bi. Sëriñ Moustapha doomam a ngi nii toog, Muy Sëriñ Modou Bousso Dieng moom Sëriñ Moustapha mu Alaaji Baara. Sëriñ Moustapha si jaboo nee na sant na la bu baax sa taxawaay ci bis bi, ndax jàpp nga ci waaye jàppale nga ko ci xam-xam ak ci xel ak sa alal. Kon nee na sant na la waaye gërëm na la. Soxna sumu Alaaji Mohamad Lamine Baara ne fii ci Mamel, sëriñ bi nee na sant na ko bu baax a baax ak doomam soxnaa mi, nee na moo coordonné bis bi yépp ak njabootu Alaaji Baara gi. Kon njabootu Sëriñ Abdul Karim Dieng ñoom la ñuy jox 3 minutes.
Ñoo ngi nuyu mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoo teew ci biir jataay bii, di ko teg ci loxol sunu kilifa muy Sëriñ Abibu Dieng moom Sëriñ Abdou Dieng moom sëñ Balla Fally Dieng, mu tegal na ko ci loxol Cheikh Mamadou Lamine. Ñu yëkkati kàddu yoo xam ne dafa jógee ci sunu sëriñ Sëriñ Abibu mi, jaar ci Sëriñ Saliou Dieng mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Balla Fally Dieng, waaye mu jaar ci kilifaam Cheikh Mamadou Moutala mi nga xam ne mooy xalifab sëñ Balla Fally Dieng. Nee na mi ngi sant cant goo xam ne am na tàmbali waaye amul yemukaay benn yoon, ndax ko xam sëñ Abdou Karim Dieng Balla Fally xam kook Cheikh Abdoulahi borom dër bi, ndax keroog bi nga xamee ni sëriñ baa ngi joxe gàtti màggal ba jébbale ko, ñu fàttee jox Cheikh Abdoulahi borom dër bi gàttu màggal, mu wax sëñ Balla Fally ne ko yow kat da nga doon séddale gàtt màggal ba mu jeex te séddoo ma ko. Mu ne ko yow de xam nga ne damaa fekk liste ba dem, waaye kon yow laa war a njëkk a sédd. Waaye sëñ Abdou Karim Dieng mii moom la jëloon jox ko gàttu màggal, kon moom la ko joxoon gàttu màggal nga xam ne moo ko tërbiya def si moom lépp ba mu dellusiwaat. Keroog bi mu wàccee liggéey, sëriñ Cheikh Daaru Rahman dane bu ko kenn génne kër gi te ñëwuma. Kon nag sëñ bi, sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax a baax, yaa ngi delloowaat kóllëre gi, waaye nee na mi ngi gën a feddaliwaat kóllëre gi si digganteem ak njabootuk Cheikh Abdoulahi borom dër bi, ndax nii rek la mag ñi àndee woon. Xam naa lim nu waxoon ci kàddu bari na lool, waaye nag ginnaaw 3 minute rek la nu si mayoon, mooy sant na bu baax a baax te gërëm na. Nee na bis bi rëy na si moom lool, rëy goo xam ne ni mi ngi ñaan ci barkeb sëñ Balla Fally Dieng suñu borom guddal soo fan te wéral say cër ba mbooleem ñaari diggante yooyu fi mu nekkoon moom mu man koo mottali ci sa digganteeg moom, ndax lii nee na rëy na si mbooleem njabootuk sëñ Balla Fally Dieng gépp. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Sëñ Seydou, jërëjëf.
Ndax diggante sëñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi ak Cheikh Abdoulahi Mbaye Kéré daa doon diggante boo xam ne diggante bu yàgg la. Ndax kat sëriñ Abdoulahi Mbaye Kéré mi nga xam ne mooy waajuru Cheikh Abdou Mbaye Kéré mii ñëw ci jotaay bi di xalifaam, la leen boole dafa yàgg. Diggante sëñ Abdoulahi Mbacke la woon ak sëriñ Maxtaar Mbaye Kéré mi nga xam ne sëriñ Touba moo ko seexaloon. Ba sëriñ Maxtaar Mbaye Kéré melokaanu taalube, yàlla dogal ci mbaaxam sëñ Abdoulahi Mbacke am fu mu bëggoon a dem, soxla waruwaay. Ba mu ñëwee wax ko mag mu ko wax mu gàntal ko, ndax booba sëñ Abdoulahi Mbacke ci saayir adi dafa ndawe woon. Mag moom ko wax ñu ne ko demal jàngi. Bi mu dajeeg Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbacke borom guy mbind, la ko Cheikh Mouhamadou Lamine Baara ne ko boo demee ca suñ baay Maxtaar Mbay Kéré day, yaakaar naa ne li nga bëgg dina saafara. Nga dégg war ma jooju nga xam ne doomi Serigne Touba yi amoon nan ko, nga xam ne ku àndoon ak Serigne Touba rek ñoom waajur lan la def. Bi mu ñëwee ci Serigne Maxtaar Mbay Kéré waxe ko ko noonee, waxe ko ko nam ko bëggee, Serigne Maxtaar Mbay Kéré dafa yëkkati aw fas jox ko ko, boole kook ñaari dongo, ne ko fas wi nag def naa ko addiya. Yëkkatiwaat limub xaalis jox ko ko, ne ko def naa ko addiya, ne ko ñaari dongo yi nag mën nan laa sant ba ba ngay dem ba ba keroog ngay dikk, saa yoo leen yiwee ñu doog a ñëw. Ba mu demee fekk Serigne Touba fa mu koy fekk, waxtaan ak moom ba pare, Serigne Touba ne ko ana noo def ba ñëw? Mu ne ko ku ñuy wax Baye Maxtaar Mbay Kéré mi nga xam ne daa bokk ci ñi nga defaroon moo ma jox waruwaay wu tedd wii, boole maak ñaari dong ne ma nañ ko sant. Damaa bëgg nag nga ñaanalal ma ko, xam naa ne nag defar nga ko ba pare, xam naa ne defar nga ko ba pare, lépp mat na. Léegi nag damaa bëgg nga ñaanal ko mu am doom joo xam ne day doon góor yàlla gu yaale. Góor yàlla gu yaale nag mooy góor yàlla goo xam ne day ne fii di xam la ne fële. Nga xam ne kon sëñ Abdoulahi Mbacke foofu la fàggule sëñ Abdou Mbaye Kéré ba tax sëñ Abdou Mbaye Kéré mel ni mu mel. Sëñ Abdou Mbaye Kéré moomee nag mooy waajuru Cheikh Abdoulahi Mbaye Kéré mii. Mel na ni ku yar Cheikh Abdoulahi Mbaye Kéré, li ma waxoon ci rajo bi rek, sëñ Abdoulahi Mbacke dane sama doom duma ko jox mu yare keneen di ko yar.
Ndax sëriñ Abdoulahi Mbàkke sëriñ Tuubaa ko yar ci loxol boppam. Te man sëriñ Abdoulahi Mbay Kéré day sëriñ Abdou Mbàkke moo ma yar ci loxol boppam. Kon Cheikh Abdou mii di xalifaam, sëriñ Abdou Mbay Kéré moo ko yar ci loxol boppam. Kon defe naa defar ko sëriñ Abdoulahi Mbàkke la yor. Néewaa na nit ku yor at yi mu yor ba pare wëlbati ko dirigé li mu dirigé ba pare mel ni mu war a mel ba pare ne dégg. Ndax nit kat bu fekkee ne dañuy joxe sanction, da ngay joxe sanction kuy dund ndax nit ñi mën koo roy. Ndax bi ko waajuram di bàyyi ci xilaafa gi tuut tànk la, waaye loolu lépp nag defaru sëñ Abdou Mbàkke la bëgg a wane rek. Mu wëlbati ko samp daara di jàngale alxuraanul karim, wëlbati ko defar ay dong di leen tërbiya di leen tarxiya ban mel nan war a mel. Ba tey jii boo demoon Kéré ka fay jiite ab Baay Faal lay doon, yore njañam di ci kar, te bu imaam jotee mooy jiite, bu xutba jotee ñooy xutba. Loolu nag mooy defaru murit saadix. Kon nag sant nañ ko bu baax, ñi ngi ñaanaat Yàlla nag ci barke Cheikhul Khadim, bis bii nga xam ne mooy bisab sëñ Abdoulahi Mbàkke, te wane sëñ Abdoulahi Mbàkke mooy wane ñi mu defar, ndax sëñ Abdoulahi Mbàkke ñi mu defar ay tànneef la. Kon nag nit ku ne la nga am da nga koy fonk, wane ko ba ñëpp gis ko ngir ñu mën koo jariñoo. Waaye nag boo yoree mbir ñëpp war koo jariñoo, nga téye ko yow dong di ko jariñoo, amul njariñ. Mi ngi mel ne nit ki màcc suukar naa suukar see ko neex rek, loola yow la intéressé, waaye nit ñi ma nga xam ne mus sa màcc suukar mun ta xam ne suukar mel. Kon nag dañoo war a génne kan mooy sëriñ Abdoulahi Mbàkke. Li ko sëriñ bi waxoon rek ne Allahu moo di jenn waay, mooy jàpp doom def ko ni bàyyi, ñu bokk benn taxawaay, Abdou di bàmbam xarnu bi. Moonte boobu Abdou ñëpp a ngi fi de, waaye lu tax Abdou bàmbam xarnu bi? Sëriñ bi daa jël jëmmam sutti ko ci moom. Ba tax nag ku sëriñ Abdoulahi Mbàkke yar rek mel nga na gën. Kon nag nan fas yéene jëfe ndigali sëriñ bi, di wattandi ko tere yi, loolu mooy sunu njëriñ fii ak fan jëm. Dañ ne saadix dafay nungoo dëggal, saadix dafay nungoo dëggal, dëkkal lu baax ci am xelam, tey rafetal yéeney xolam, bu dee sikkar xolam xalam. Loolu mooy murid saadix. Saadix murid saadix bu ne da ngay mel ni ma ko mën a joxe exemple nag mooy Cheikh Abdoulahi Mbaye Kéré mi nga xam ne mooy xalifaab Cheikh Abdoulahi Mbaye Kéré mi nga xam ne sëñ Abdou Mbàkke moo ko yar. Jikkoy murid saadix la yor. Ndax jikkoy murid saadix nag du caagi rek danoo soob toog ñu di ko wax, waaye ñi nu ko dëkkal ñu xam ko ñoo nu ko gën a xam. Nit nag booy wax da ngay wax ca la la jege mu defar la ngir nit ñi mën cee jariñu. Kon nag ñi ngi santaat Yàlla bu baax te xam ne jikkoy murid saadix mooy dëggal, muñ, tey jéggale, tey jëlale ngir jëmmi Sëriñ Tubaa. Sëriñ Tubaa nag lu ne def nas ko ko, waaye daa muñ. Nit nag buy roy Sëriñ Tubaa na ko roy ci muñ, roy ko ci tabe, roy ko ci mbaax, roy ko ci yërmande. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Maanaam sëñ Malick Fall ku ko xam-xam ne mu nga cosaanoo fële ñuy wax Mbuloxteen, yaayam di mat soxna Mati Sekk, baayam ñu koy wax sëñ Jaaji Fall. Nee na ba mu tollee ci digg la ko suñ borom tegtal sëñ Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi. Comme ni ñu ko waxee rek, nee na ma bésub àllarba sa yoor yoor, nee na laa dajeeg Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi. Nee na ma ñëw ba sa moom, mu ne ko ana ndongo lan moo la yëkkati? Mu ne ko damaa bëgg a liggéey Yàlla. Mu ne sëñ Abdou ne ko gees xool ko, nee na ko xool ko biti xool ko biir, ne ko ah yow tuuti nga kat. Mu ne ko waaye maa ngi ànd ak koo xam ne telewu dara. Mu ne ko ana kooku? Mu ne ko Yàlla sun borom. Mu ne ko ëskay ëskay. Mu ne ca la liggéey ba commencé. Ku xam dër ba xam ne sëñ Malick daara yëpp maanaam képp ku fa wàccoon moom moo la yor. Te sëñ Abdou wóolu woon ko lool ci lu ne nag, ci biir ak ci biti. Dër ba ni fa nekkee sëñ Malick mënuñu wax ci moom lu bari, déedéet, ndax ku wax sëñ Touba, wax Cheikh Ibra, wax Cheikh Abdoulaye Mbacke, wax nga sëñ Malick Fall. Nee na ba ma nekkee dër ba di ma fa jógee mu su ñoo dégg ñu ne fii mooy néegi sëñ Malick mbaa fii mooy lali sëñ Malick. Da ngay jékki-jékki rek guddi gi dégg ko si dër bi muy sikar. Mu ngi ci arrosé mi, mu ngi ci leen warande di si tudd Yàlla rek, bu bët setee mu nekkaat sa la mu nekk. Ne ma sëñ Malick lu bari ci moom, nee na Yàllaa ko def ci moom, da ko indaale. Cheikh Abdoulaye yokk na ko lool nag, waaye lu bari da ko indaale, Yàllaa ko ko defal. Loolu moom dee sa dugg comme 3 minutes la ñu mayoon, te lu Yàlla nëbb dañ ko koy nëbbale, nam la waxoon rek, ndax daanaka màggal li Daaru Rahmaan dafa jege si gars yi ñëw di ko interview pour mu wax sëñ Abdoulaye, mu ne déedéet dara jarulu ma ko, ndax lu Yàlla nëbb dañ ko koy nëbbale. Nee na yow mal xiyaam rek la ñuy xam Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi. Kon nag moom tam Yàlla da koo nëbb. Xam nga ku bàyyi fépp ñëw Dakar gii, jógee ñàgg ñëw Dakar gii, nekk Grand Yoff, ñu ne la sëriñ bi fii la nekk, ku ko dégg da nga naan ah sëriñ bi def Dakar. Xam nga gars yi rek soo waxee ñu ne ah sëriñ bi amuñ Dakar, waaye buñ bëggee sëriñ ne dem si àll ba mbaa ñu dem tari ba sa toolee nangam ak nangam, fekk na kii dimbale jaam yi mu ngi Dakar. Loolu la Yàlla dogal. Ñu ngi jégalu bu baax, ñu ngi xaababal, waaye lu Yàlla nëbb yi dañ ko koy nëbbale. Wasalaam.
Ci li waral bis bi ak sabab bi mooy Sëñ Abo bi bis bi teroo dañ cee jokkoo jokkoo yu yaatu. Mu ne ren kat dafa am yéene Tuddee bis bi Cheikh Amadou Amine ñëw ba Touba Alieu waxtaan ci ak sëriñ bi, sëriñ bi rafetlu ko lool, waaye am ci mbégte ci diggante Cheikh Abdoulahi Mbacké ak Cheikh Mahamadul Fadil, waaye ci diggante Cheikh Abdoulahi Mbacké ak Cheikh Mahamadul Amin, waaye ci diggante Cheikh Mahamadul Amin ak sëriñ Cheikh Mbacké Dar Rahman, ndax Cheikh Mahamadul Amin moo nga foofu ci kër sëriñ Cheikh Dar Rahman. Te li ci gën a yéeme bi kay sëñ Cheikh di tuddee na ko pare doog ko yëgal. Kon loolu ab cër mënu kaa weesu, fonk Cheikh Mahamadul Amin mënut a weesu loolu. Kon diggante bi ay xalaaq yu am solo moo fi nekk. Te suñu kilifa gu tedd ga daan na wax ne fii ma toog de yéene naa ku ne Cheikh Mahamadul Bachir mi nga xam ne moo ci gën a néew at, bu Yàlla tuddee dogal bi ci moom dana ci jot. Daan na yëf yi kenn moomu ko, ñun ñëpp ko bokk, kon luñ bokk dañ ko war di waxtaanee. Kon moom foofu la nekkoon, moo tax murit yëpp ko ëppal ëmbal cofeel Cheikh Mahamadul Amin. Damay wax ne bu toon doomi Cheikh Mahamadul Fadal tamit jikkoom rek mën naa jaxasoog jullit yëpp, waaye rawatina mbokk taalibe Sëñ Tuubaa yi, ndax ku dégg ay waxam daan nga dégg muy wax ne lu fi nekk taalibe bu toon ñoom dara du am. Loolu du lu ma koy sosal, damay wax wa ma shahidna illa bima alimna. Seede la ci am solo mooy ngay seede loo xamante ni lu dëgg la ci yow, te li ñuy wax luñ gëm la, duñu wax mukk luñ gëmul, ndax jomb nañ ko te rus nañ ko tamit. Waaye daal dañoo bëgg ñun ñi nga xam ne dañuy tudd Sëñ Tuubaa, exemple lañ war a doon. Ku ñu gis xam ne ñun ñii kat njabootu sëriñ bi lañ, mooy ci yar, ci teggin, ci xam-xam, ci jikko ju rafet, ci yéenante jàmm. Ndax Sëñ Tuubaa noppi na ci ñun ñëpp. Buñ nekkee ci loolu lépp luñ bëgg mën nañoo toog sàngu, waaye ku nekkul ci loolu, koo gis ñuy tudd sëñ bi di ko tudd, nga gis ko yërëm ko, daa nekkul ci li sëñ bëgg. Waaye sëñ moom ku nekk ci xuddan lil muttaqina, luy jaay waxaaleel mooy fay. Ku nekkul ci loolu nag sori nga sëñ bi. Cheikh Amadou Fadal daan na wax ne Sëñ Tuubaa kenn ku nekk la nga baax la bokk ak yow. Daan ne doomi diw rakkal da ngay fexe ba doon diw. Nit ku nekk dafa war a fexe ba gëm boppam, jéem a doon dara. Adduna li am solo mooy fexe ba réaliser dara, waaye ñàkk fayda topp potin mu àdduna mi nga xam ne amul solo. Képp ku ñu nekk da nga ko rëccu fii, da nga ko rëccu fi ñu jëm. Waaye sëñ bii moom li ko tax a bàyyi ay yitteem ñëw ba fii, xam na ne bis bii lu ko ñor la, xam na ne te sëñ Abo mi ngi ci aw yoon. Kon nag Mbàkke ñu ngi lay ñaanal yoon wi nga nekk, Yàlla na ci sa maam taxaw te lafal la cat te musal la ci pakk-pakki àdduna yi. Lépp looy séentu daal wala nga koy yaakaar, Yàlla na ko Yàlla defal ci barke Sëñ Fàllu. Waaye nag duñ wax ba àggal te nuyuñu suñ bàjjan bi nga xam ne moo dëkk fii ci koñ bi, muy soxna Asu Mbàkke di doomu Cheikh Amadou Amin, nekk fii ci Mamel. Ñu xam seen diggante lool, bis bi tamit moom yitteel ko lool, rawatina ak njabootam yépp, soxna Ami, soxna Ayda, soxna Ami Gay, soxna Ayda, soxna Maam Biram, ñoom ñëpp gis nañ niñ taxawee ci bis bi. Waaye nag rawatina soxna Ami nga xam ne sa wóllëre la, sa xarit. Kon nag ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di ñaan Yàlla ci barkeb Sëñ Tuubaa, képp ku fi indi jàngoro wala nga indi fi yitte ju mënta faju, Yàlla na ko suñ borom saafara ci barkeb Sëñ Fallu. Képp ku fi taxaw suñ borom jéggal la say bàkkaar. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sama doom ji dafa ma bëgg, bëggal ma boppam, te booba sax nekkuma ci mu yor ngoram, fonk ma, lu nekk ci moom bu xëyee balaa ngoon ma dégg ko. Ndax ku toll ni kii bu ñëwee na la yaay sama yaay ci dëkk, sas na la. Ah, ba ma ko waxee nag ba tey defe naa njiglaay laa ci am, ndax yokkute rek laa am. Booba tey damay yokk rek, wàññi ko wu ma. Jërëjëf Mbàkke, wax ji du gudd. Saa yu ma fi ñëwee nag mu jox ma parole ne ma foog ma wax. Mënumaa wax nag, waaye damay jéem rek. Mbàkke di sàkkuwaat ñaan bu baax.
Sëriñ Baara nit ku tedd, waaye Sëriñ Baara nit ku sell, waaye Sëriñ Baara nit ku mën a dimbali ay doomu aadama. Kon Mbàkke, lii nga defal sa doom ji lu rëy la, muy Sëñ Abo, taaral nga jotaay bi.
Lii yiw la. Defe naa ne bu ñu demee bay bëgg a joxe kàddu, ñu yëkkati xasida, man de lu ma neex la, lu ma neex la, parce que defe naa ne ku xam xasida yi, xam ki nga xam ne mooy maam borom Touba, Yàlla nañu ko Yàlla fayal la mu ci daj ak li mu ci def. Kuy bëgg a wax ñu jàngal la ko, defe naa ne doo ci am naqar, tawfeex rek la. Yàlla def na muy lu ma bëgg tamit, muy lu ma bëgg. Daanaka su ma duggee sama oto sax danaa koy déglu lu bari. Bàyyi ma yem foofu rek, parce que am na lu ma ci xam, parce que Yàlla def na ba ma amee 7 at lañ may yóbbu Touba, muy wóllëre bu nga xam ne sama waajur bu jigéen wóllëre woon na ko ak kii nga xam ne moo toogaloon Serigne Touba fii ci dëkk bi, muy El Hadj Moussa Mbeng, muy soxnaam, mu yóbbu ko ndëkk. Booba sëñ Abdou borom dër bi mu ngi ci àdduna. Waaw, mu yóbbu ko, mu defal ko ay kéemaan. Man nag ma nekk tout tànk rek di dégg ñuy wax kër gi ci làmp yu bari yi. Waaw, bi ma demee nag bay dugg Europe ak ñëw, ma ne daal comme soxna soosu moom nekkatu fi, mënatuma ko di li ma ko mën a fayee rek mooy di dem ci ëtt boobu. Toog naa ay at yu bari yu nga xam ne damay dem ci buntu kër gi ba suba jot ma dugg ci jumaa ji julli ba pare jëlaat sama oto ñibbise. Damay wax ne fii di Wakaam ku fi xam xam ne ñii fi nekkal borom Touba ñu ngi liggéey. Te sëriñ bi ñu de ñu ngi ñu bàyyil bu ñu tëradi woon, defe naa ne suñu jot du bari ci ñoom. Waaye ñu fonk nit ñi lañ, ñu yëg nit ñi lañ, ñu am taxawaay lañ ci dëkk bi. Man fi ñu def mbir mi sax dafa xawe tubaabe. Damaa bëggoon ngeen def ko ci biir dëkk bi. Waaw, ngeen def ko ci biir dëkk bi mu yiw, parce que Xaadimu Rasuul liggéeyam, damay wax ne képp kuy doomu aadama amel nga ko njukkal, képp kuy jullit amel nga ko njukkal, képp kuy sénégalais war ngaa nërmeelu ci moom. Man damay wax ne lii ñi di xool di ko jàng ci Xaadim di jaxasoo, man lu ko gën a néew laay xool di jaxasoo. Man nataal bi rek moo may jaxasoo. Ku bëgg a xool xam ndax xam nga kii nga amal affaire, xoolal nataal bi rek, jàkkaarloo moom 5 minutes, nga xam ne bëggut woon dara, utut woon dara, soxlawul woon dara suñu boroom Muhammad Rasulullah. Te ñii sëñ Abo, maa ngi lay sant di la gërëm.
Bale sa bëri sëñ Mbàkke ak Maaram, bale sa bëri sëñ Mbàkke ak Maaram Mbàkke tafadal bisimilah ahlan wa sahlan wa marhaban. Sëriñ Cheikh Oumy moom Sëriñ Fàllu mooy dugg si.
Wa suwara suma salaatu laawaay wa salaamu ala alladi minni law aqlaamu sayyidina safihina almuqaddami inda alladi tasko ladayhi qiddami Muhammadin wasilati wa junnati xanil ahadi wal asa wa jannati.
Wa alihi wa sahbihi al abrari fil aali wal maali bi takraari.
Noo ngi jox kàddu gi ministre des affaires étrangères kër Serigne Souhaïbou Mbacké. Noo ngi jox kàddu gi ki magam ju wóolu doyloo ko def ko muy loxom da jore muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou. Noo ngi jox kàddu gi jëmm joo xam ne teraangaam ak wàccuwaayam ça a dépassé les frontières du Sénégal. Alaaji Seydou, boo demee ba United States of America, along the Mississippi River, am na dëkk bu ñuy wax Tennessee. Demal ba jàll ca capitale ba Memphis, xam nañu kan mooy Cheikh Amadou Lamine Bara. Il est citoyen honoraire de la ville de Memphis, the honorary city councilman of Memphis. Soxna Ami Sëll mu baax ma, soxna Faat Sëy, Jaara Sëy, Marema Sëy, Ndaak Fall, Anta Sekk Xuju Kumba, Anta Sekk Xuju Kumba ak Seyd Xuju Kumba ak Daara Xuju Kumba ak Maam Jaañ Xuju Kumba ak Gaydel Xuju Kumba, Xuju Kumba Sëriñ Jeele Kebe, Fatma Samb Aram Joro Penda Fall Mbuj Sew ak Cheikh Modou Moussa Sa Baay, yéen a bokk néegub sey ak Cheikh Modou Bara mi la tuddee. Maa ngi jox kàddu gi jëmm ji magam doyloo muy Serigne Modou Kéemaan, ni tëf ni Serigne Abo Ngoog yëmu ca de jëbbal ko kii Serigne Abo mi Serigne Cheikh Modou Lamine Bara mi moo di ab sëriñam. Mbàkke cër yi bari na waaye dañuy xëccoo ak waxtu wi. Maa ngi jox kàddu gi jëmm ji nga xam ne maa ngi sàkku mboolem ko fi ne nga ñaanal ko sunu borom yàggal ko fi te mu am wér ci barke Cheikh na Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, you have the floor.
Dafa am délégation bu ñëw léegi mu bokk ci mareenu bis bi, ay soxna su jàpp mbokk gi, muy soxna Ami Mbàkke Balla Joor, muy dage ci ministre Dame Diop. Noo ngi koy sant bu baax a baax, ndax xam nañ ne bu wér ne bis bii lu mu jàpp la waaye lu mu fonk la, ndax moom day ko lu mel nii ci lay xëy ci lay gont, ndax lu baree bari des ko koy tuddee ci bis Sëriñ Tuubaa yi, ndax pëseefam ak mbaaxam ak bëggam lu baax ak di liggéeyal Sëriñ Tuubaa maamam Xaadimu Rasuul. Kon soxna Ami bu ñëwee ànd ak délégation bu toll nii fi ñuy yegsee ñuy jox Cheikh Mamadou Lamine Baara moom Cheikh Souhaïbou mu feggoog Alaaji Sëriñ Cheikh Oumy Mbacké mu Sëriñ Fallilu, danañ seeral ki nga doon ak ki ñëw balaa ñoo jox kàddu gi Cheikh Mamadou Lamine Baara moom mii Mbacké. Kon daaj ku ñu ko dénk ngay sëtu Sëriñ Touba. Jàmbaar la, jub ak maandu ak yiw ak doon ambassadeur Sëriñ Touba maamam moo waral ñu dénk liñ ko dénk. Kon soxna si jërëjëf Mbàkke.
Bokki taalibe yi, Cheikh Mouhamadul Amin nee na asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi, di sant Serigne Touba Khadimal Moustapha, di ñaanal Serigne Touba Cheikh Mountakha Bachir sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér, amin. Di tuub nag kàddu yi may yëkkati ci kanam sama kilifa muy Serigne Cheikh Ummi ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal ibnu Cheikhul Khadim, waaye moo ma ci jox ndigal ne naa ko wax. Xam naa Mbàkke bi ngay agsi ñépp dañoo wax ba mu toll ci man, ma leeral ko nag ne ko yow yaay tëj, mu ne ma tëjal. Kon ndigalul wax gi sëriñ Cheikh Ummi moo ma ko jox, ndax bu teewee rek amatuñu kàddu. Sëriñ Cheikh Ummi sa rak Cheikh Mouhamadul Amin Baara Chouaib nee na mi ngi lay sant bu baax te am yaakaar lool nag ci lii ñu doon def. Bi ñu ko defee ba toll fii ba war a yëkkati jotaay bi nga agsi doon li nga doon ci Cheikh Mouhamadul Fadal, te bis bi ñu tudde ko sa mag bu baax ji sa sëriñ ba Cheikh Mouhamadul Amin Baara Fadil. Kon nag Mbàkke suñ njortu dafay gën a rafet bu baax a baax.
Sunu xel itam gën a dal bu baax a baax.
Xam ne sëñ Abo lii mu doon def it
Xam ne Sëriñ Abo Mbàkke moom Cheikh Modou Kiimaan mii li mu doon def itam làmbutuwul, da koo def defal ko kim ko war a defal.
làmbutuwut, da koo def defal ko ki mu ko war a def. Yéen it bu ngeen toogoon
Te yéen it bu ngeen toogoon
ñu nekkal leen fi day doy sëkk.
ñu nekkal leen fi doy doy sëkk.
Seen njaboot yi ngeen fi yónnee
Seen njaboot yi ngeen fi yónni itam booba ba tey waa kër Cheikh Mamadou Fadel ñi ngi fi ñëw.
boobu ba tey waa ko sëñ Fallu yaa ngi fi ñëw. Sëñ Moustapha fekkente nañ fi, fi la ma bàyyi sax dem,
Sëriñ Moustapha fekkante nañu fi, fi la ma bàyyi léegi dem, moom aku njabootam,
moo ko ay njabootam ñoom sëñ Galas def naa mi ngi fi
ñoom sëñ Galas ma nga ne ndeysaan ak sëriñ Abo.
ak sëñ Abo. Am na ñoo xam ne xam naa xëy na rombante ngeen ci yoon wi,
Am na ñoo xam ne du ñàkk daje ngeen ci yoon wi, waaye cër bi daal Mbàkke yëg nañu ko lool, fonk nañu ko lool itam.
waaye cër bi daal yëg nañ ko lool, fonk nañ ko lool it. Lii nag day wane rek ne
Lii nag day wane rek ni
njaboot sëñ Tuubaa gépp benn lañu.
njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp benn lañu.
Ku ci mën nañoo gëj a gise,
Mën nañoo gëj a gisee,
waaye ku ci taseeg sa moroom rek
waaye képp ku ci tase ak sa moroom rek danga koy def ni sa bopp.
danga koy def na sa bopp, bu ko mën a weesu sax da koy weesu.
Bu ko mënee weesu sax daf koy weesu.
Sëñ Fàllu
Sëriñ
dama ciy joxe exemple, sëñ Fàllu mu sëñ Soxna bi
Fàllu moom Sëriñ Souhaïbou dama ci joxe exemple.
dañoo tasee Paris,
Danoo tase Paris, ma dégg ko fa dem di ko ziyaare ji.
ma dégg ko fa dem di ko siyaare ji. Bi ma ñëwee ñu toog ci saal bi, ñu nuyoo ba noppi,
Bi ma ñëwee ñu toog ci saal bi. Bi nu nuyoo ba noppi
fekk soxna Bousso mu sëñ Abdou Lahad
fekk soxna Boussa Mbàkke moom Cheikh Abdoul Ahad mi ngi toog.
mi ngi toog, ñu nuyoo ba noppi mu ne ma nañ dugg ci biir bopp.
Bi nu nuyoo ba noppi mu ne ma Sëriñ Baara nañu dugg ci biir bokk.
Soxna Bousso ne ñu
Soxna Boussa nenu
yéen daal seen jikkoy pël yi du ngeen ko bàyyi,
yéen daal seen jikkoy pël ji du ngeen ko bàyyi mukk, ñodd ko bandum.
fu ngeen taseeg mbooloo mi rek faaw ngeen bàyyi leen fa tëju.
Fépp fu ngeen taseeg mbooloo mi rek faw ngeen bàyyi leen fa tëju.
Waaye biñ tëjoo it
Waaye bi ñu tëjee maag Sëriñ Fallu itam waxuma woon dara, daa bëggoon a war nit ñi ne kii yemut ak yéen ci man.
waxuma woon dara, daa bëggoon a wan nit ñi ne kii yemut ak yéen ci man. Loolu nag ñun ñëpp noonu lañu mel.
Loolu nag nun ñépp noonu la nu mel.
Sëñ Cheikh Oumy bi fuñ tasee safoo gi muy safoo suñu jëmm,
Sëriñ Cheikh Oumy mii fu nu tase safoo gi nuy safoo sunu jëmm ji,
safoo gi ñu koy safoo ko raw.
safoo gi nu koy safoo moo ko raw.
Te loolu yëpp kenn ku ne daa gis sëñ Tuubaa ci moroom.
Tol loolu yépp kenn ku nekk dafay xool Sëriñ Touba gis ko ci moromam.
Sëñ Cheikh Abdoul Khadir
Cheikh Abdoul Khadir Mbacké dafa am bis
dafa am bis mu toog ci saalam
mu toog ci salon ba ci yàgg
ba ci yàgg, mu ne ñim toogal maa ngi dem seeti sëñ Souhaïbou ba te ñëw.
mu ne ñi mu toogal maa ngi dem seeti Sëriñ Souhaïbou bu te ñëw.
Daa di jóg.
Daal di jóg.
Xam nga murid yi dañoo mën a jëw nag.
Xam nga nag murid yi dañoo mën a jëw.
Bi mu jógee
Bi Sëriñ Abdul Xaadir jógee ña fa toogoon daal ne
ña fa toogoon daal ne waa sëñ bi moom
waa daal ne Sëriñ Abdul Xaadir
toujours moom la ñuy gis muy dem ci sëñ Souhaïbou,
moom rek la ñuy gis toujours muy jóg di seeti Sëriñ Souhaïbou, waaye du ñu fi gis Sëriñ Souhaïbou.
waaye duñ fa gis sëñ Souhaïbou. Fekk boobu sëñ bi dem na.
Fekk booba Sëriñ Abdul Xaadir dem na.
Bi mu dellusee mu mel na da leen a dégg,
Bi mu dellusee mu mel ne dafa dégg lañ doon wax, loolu sax wóor na.
loolu sax wóor na. Mu daal ne lii tax may dem ci sëñ Souhaïbou laa leen bëgg a xam.
Mu daan ne tey ma leeral leen li tax may jóg toujours di seeti Sëriñ Souhaïbou Mbacké.
Te moom ba mu koy bañ koy wax nekkul ca jotaay, mu ne loolu laa leen bëgg a leeral.
Te moom ba ñu koy wax nekkul ca jotaay ba. Baatin bokkut ak bëti neen de. Muy loolu laa leen bëgg a leeral.
Sëriñ Souhaïbou da du dem fenn, te nit mënta ñàkk mbokk mu muy waxal,
Sëriñ Souhaïbou da dul dem fenn, te nit nag mënut a ñàkk mbokk mu muy waxal.
moo tax ma fay dem di ko wéttali.
Moo tax may dem di wét ligi Sëriñ Souhaïbou Mbacké.
Daal ne ko ñun, daal ne leen ñun nag
Daal ni leen nun nag kenn ku ci ne dangaa mel ne ab seetu, boo xoolee sa bopp sa morom ngay gis.
kenn ku ci ne dangaa mel ne ab seetu, boo xoolee sa bopp sa moroom ngay gis.
Allahu akbar.
Loolu mooy jotaay bi.
Kon lool nag mooy sama jotaay bii ak Serigne Cheikh Oumy moom Cheikh Modou Fadal.
Kon sëñ bi ñu ngi gën a fedd li lépp
Kon nag sëriñ bi ñoo ngi gën a feddali lépp Mbacké ci turu Serigne Modou, waaye itam
ci turu sëñ Moodu, waaye it ci turu sëriñ Cheikh Ahmadou,
waaye nag ci turu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou,
ndax moom it tey jii Tuubaa laa waroon nekk,
ndax moom itam tey jii Touba laa waroon a nekk,
ndax dafa am ci taalibeem yi
ndax dafa am kenn ci ay taalubeem koo xam ne dañ koy may sëtub Serigne Fallou tey jii, muy doomi Serigne Tahir.
koo xam ne dañ koy may sëtub sëriñ Fàllu tey jii, muy doomi sëñ Taaxir. Sëriñ Cheikh ne moon naa fa dem ñaani ko.
Serigne Cheikh ne ma woon naa dem ñaani ko.
Waaw, mu nga
Ma ko sëñ bi ne sëñ Moutala lañ koy may.
ma ne ko waaw, ma ne ko boo ma ci joxee ndigal ma dem,
Ma ne ko Mbàkke boo ma ci joxe ndigal day ma dem,
waaye san leneen ndigal da ko fee jiitu,
waaye sa leneen ndigal nag jiitu na ko fi,
mooy bisub sëriñ Abo
Muy bisub sëriñ Aboom sëriñ Modou Kiimaan bi muy def di sa doom
Di sa doom sëñ Modou Kiimaan ngeen bokk baay,
sëriñ Modou Kiimaan moom sëriñ Abdoulahi ngeen bokk baay, ñu tudde ko Alaaji Baara di sa mag, bu ma sañoon teewal la fa.
ñu tuddee ko Alaaji Baara, di sa mag, bu ma sañoon teewal la fa. Mun ma kon am nga ci ndigal.
Mu ne ma kon am nga ci ndigal.
Kon dafa mel ne ndigalul sëñ Seex loolu,
Kon dafa mel ne ndigalu sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke son yi bu loolu ak ndigalu sëriñ Modou Kéemaan
ndigalul sëñ Modou Kiimaan di sama mag, di sama xarit,
di sama mag, di sama xarit, di sama sëriñ, yooyu yëpp laa boole.
di sama sëriñ, yooyu yëpp laa boole. Waaye loolu yëpp nag ñu boolewaat ko, jébbalaat ko sëñ Seex Ummi, ndax moo fii suñu kilifa.
Waaye loolu lépp itam ñu boolewaat ko jébbalaat ko sëriñ Cheikh Oumy, ndax nag moo fi suñu kilifa.
Kon sëñ bi ñu ngi lay jottali kàddu yooyu, di wax ne suñu kilifa yooyu
Kon sëriñ bi ñu ngi lay jottali kàddu yooyu di wax ne sunu kilifa yooyu seenu cant
seenu cant ci seen doom ji
ci seen doom ji di sëriñ Abo
maa ngi la koy jottali bu baax a baax.
maa ngi la koy jottali Mbàkke bu baax a baax.
Man mii nga xam ne sëñ Modou dañoo boole it,
Man mii nga xam ne sëriñ moo daf maa boole ak ki nga xam ne mooy sëriñ Abo itam,
moom it rafetal na suñu diggante,
moom itam muy sëriñ Abo rafetal na sama diggante ak moom, ndax lépp lu muy def
ndax lu muy def lu ne bu ci tàggoo waajuram ba noppi
bu ca tàggoo sëñ Modou Kiimaan ba noppi day ñëw wax ma ko, laaj ma ci ndigal, laaj ma ci xalaat.
day ñëw wax ma ko, laaj ma ci ndigal, laaj ma ci xalaat. Man it lu ma laaj lu ne
Man itam lu ma laaj lu ne
sëñ Modou mii kilifa mooy sama kilifa,
sëriñ Modou mii kilifaam mooy sama kilifa, dinaa ci waxtaanaat ak moom sogo nag feddali ndigal la.
dinaa ci waxtaanaat ak moom soog a fedd li ndigal la. Waaye rafetal na lépp, lu ci des daal ci ñun la dese.
Waaye rafetal lépp, lépp lu ci des daal man ci man la dese.
Jëmmi sëñ Modou it ak ñàkk a teewam fii
Jëmmi sëñ Modou itam ak ñàkk teewam fii
daa wuutaliwut mukk jëmmam ak suñu jëmm rek, ndax moom fu ñu toogee du waxtaane sëñ Abdu, du waxtaane sëñ Abdu, sëñ Souhaïbou bu rek lay waxtaane.
daa wuutalewut mukk jëmmam ak sunu jëmm rek, ndax moom sunu toogee di waxtaane sëñ Abdou, di waxtaane sëñ Abdou, sëriñ Souhaïbou Mbacké rek lay waxtaane.
Jëmmi sëñ Souhaïbou bu jooju nag moom rek lay xool ci ñun, moo tax lu ñu doy doy ko moom.
Jëmmi sëriñ Souhaïbou bu jooje nag moom rek lay xool ci noonu, moo tax lu nu doy doy ko moom.
Loolu moo tee ab teewaayam.
Loolu moo tee sëñ Modou Kéemaan teew ci jotaay bii.
Waaye nag jàpp nañ ne buñ ko fi doon jéem a teewal ba far nga ñëwit, ñu jàpp ne mat na rek.
Waaye nag jàpp nañ ne buñ ko fi doon jéem a teewal ba far nga ñëw itam dañuy jàpp rek ne Mbàkke mat na.
Kon ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax,
Kon nag sëriñ Cheikh Oumy maa ngi lay sant di la gërëm.
di jël cantuk njabootu sëñ Fallou gépp it
Noo ngi jël itam cantuk njabootu sëriñ Fallou gépp di ko teg ci sa loxo
di ko teg ci sa loxo nga jottali ñu ko ci ñoom ñëpp, ndax kenn ku fi teew rek mel na ne ñëpp teew nañ.
nga jot lu ñu ko ci ñoom ñëpp, ndax kenn ku fi teew rek mel na ni ñëpp teew nañu.
Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di sant nag ñi nga xam ne ñooy borom dëkk bi,
Ñi ngi leen di sant di leen gërëm, di sant nag ñi nga xam ne ñooy borom dëkk bi, muy jaraaf miy toog,
di jaraaf mi toog ci sa wet sëriñ bi.
muy jaraaf yi dëkk bi mi ngi ni toog.
Am na it ñu ko fi jiitu ci ay kilifa ci dëkk bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant ci turu sëriñ bi ak ci turu sëriñ Cheikh Oumy mi.
Am na itam ñu ko fi jiitu di ay kilifa ci dëkk bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant ci turu sëriñ bi ak ci turu sëriñ Cheikh Oumy mii.
Yëkkati nañ fi kàddu yu rafet,
Yëkkati nañu fi ay kàddu yu rafet, kàddu yu cofeel, kàddu yu dëkkandoo, dëkkandoo gu rafet,
kàddu yu cofeel, kàddu yu dëkkandoo, dëkkandoo bu rafet, rafet lu lool it taalibe yi fi ne niñ fi nekkee, sa njaboot gi fi ne it ñu rafetlu niñ fi nekkee.
rafet lu lool taalibe yi fi nekk ni ñu fi nekkee, sa njaboot gi fi ne it ñu rafetlu ni ñu fi nekkee.
Kon loolu jaadu na, boo ñëwee te fekki woo kàddu yooyu
Kon loolu jaadu na boo ñëwee te fekkewoo kàddu yooyu ñu jottali la ko Mbàkke.
ñu jottali la ko. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Sëñ Modou nag ñu waa këram ñëpp ñëw nañu.
Sëriñ Modou nag waa këram ñëpp ñëw nañu.
Bu ma nee waa këram nag
Bu ma nee waa këram nag mooy waa kër sëriñ Abdoulahi, ñëpp a ngi fi, daayira yi ñëpp ñëw nañu.
mooy waa kër sëñ Abdoulaye, ñëpp a ngi fi, daayira yi ñëpp teew nañu. Bëgguñoo lim ay tur ndax dañuy bañ a fàtte, waaye daal ñëpp ànd nañu ak sëñ Abo
Bëgguñoo lim ay tur ndax dañu bañ a fàtte, waaye daal ñëpp ànd nañu ak sëriñ Abo ca tàmbali ba léegi.
ca tàmbali ba ba léegi. Lu ci bari dinaay woote ñu ne ma ñu ngi ci ay réunion
Lu ci bari dinaay woote ñu ne ma ñi ngi ci ay réunion
ngir bis bi nu mu baaxee.
ngir bis bi nu mu jage rek.
Kon nag loolu yëpp ñu ngi leen koy seedeel,
Kon nag Mbàkke loolu lépp ñu ngi la koy seereel, nga ñaanal leen bu baax a baax.
nga ñaanal leen bu baax a baax, ci njiital seen magum taalibe mi
Ci njiital nag seen mbagum taalibe mii
ak ñoom njabootu sëñ Abdoulaye gi fi nekk
ak njaboot sëñ Ablaay gi fi nekk gépp,
nga xam ne daal sant nañ leen gërëm leen,
ngeen xam ni daal Mbàkke sant nañu leen, gërëm nañu leen, ndax bis bi ni ko sëriñ bi bëggaloon rek yokkuñu ci dara, rafetal nañu ko, def nañ ci liñ ci war a def.
ndax bis bi li ni ko sëñ bi bëgge woon rek yokkuñu ci dara, rafetal nañ ko, def nañ ci liñ ci war a def. Ñi ngi sant it ci surtout
Kon nag ñu ngi sant Mbàkke ci sa tur
dëkkandoo yi nekk ci gox bi ñëpp,
dëkkandoo yi ne ci gox bi yépp, nga xam ne
nga xam ne ku ne xam ne tey bisub noppalu la,
kenn ku ne xam na ne tey bisu noppalu la, waaye ñu ngi dëkku lépp te yëfi murit
waaye ñi ngi dékku lépp, te yëfi murit mën na am fu mu tàmbale waaye du am fu mu yem.
mën naa amub tàmbale waaye du jeex.
Waaye nag loolu yëpp ñu ngi koy dékku.
Waaye nag loolu lépp ñu ngi koy dékku, ñu ngi leen di sant di leen gërëm te di leen baalu àq itam.
Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, te di leen baalu àq it. Yàlla ñu Yàlla boole jégal.
Yàlla na nu Yàlla boole jéggal.
Sant bu baax a baax Soxna Seynabu Caam nag mënuñu koo ñàkk tudd, ndax moom bis bi dañoo boolewut,
Di sant bu baax a baax. Soxna Seynabou Thiam nag mënuñu koo ñàkk a tudd, ndax moom bis bii kat daf ñoo boolewul,
ndax dafa doon taalibe Sëñ Tuubaa
ndax dafa doon taalibe Sëriñ Touba fii ci koñ bi, nekk fi ak borom këram di ministre Mbaye Ndiaye.
fii ci koñ bi, nekk fekk borom këram di ministre Mbaye Ndiaye. Waaye nag moom ak taalibe ci la ràññeekoo,
Waaye nag moom ak taalibe ci la ràññeekoo, ci lañ ko xamee nun ñëpp, muy wëlëre sama wayjur wu jigéen, te sëriñ bi nag boole woon leen, Sëriñ Muntaxa boole leen.
ci lañ ko xamee ñun ñëpp, di muy wëllëre sama waajur wu jigéen, te sëriñ bi boole woon leen, Muntaxa boole leen. Bu mu fi ñëwee fekk ko fi
Kon su fekkee ñu naa fekk fi soxna Seynabou Thiam mu nekk fi ak i bokki taalibe, danaa seere loolu bañ gën koo xam.
mu nekk fekk ay mbokki taalibe, dinaa seede loolu bañ gën koo xam. Te sëñ Cheikh mi it yaakaar naa xam na li may wax bu baax, ñu ko koy seedal bu baax a baax.
Te sëñ Cheikh Oumy mi itam yaakaar naa xam na bu baax li may wax. Kon ñu ngi koy seedeel bu baax Mbàkke.
Di la wax ni it soxna Faati mi ngi fi di ñu wettali ci jotaay bi, di la ko seedal bu baax a baax.
Di la wax itam ni soxna Faati mi ngi fi di ñu wet li ci jotaay bi, di la ko seedeel bu baax Mbàkke.
Ba tey bi ñu ñëwee fi lañ ko fekk.
Ba tey bi ñu ñëwee fi lañ ko fekk.
Sëñ Moodu it njabootam gu jigéen ñi di ay waa këram, ñoom ñëpp a ngi fi.
Sëñ Modou itam njabootam gu jigéen gi di ay waa këram, ñoom ñëpp ngi fi Mbàkke.
Rak doomam yëpp it di màggi sëñ Aboo ki rakkam,
Doomam yëpp itam di magi sëñ Abo ak rakkam, ñoom ñëpp Mbàkke ñu ngi fi.
ñoom ñëpp a ngi fi. Waa kër sëñ Seex, waa kër sëñ Moodu Abib, waa kër sëñ Sohaybu, moom daal ñëpp a ngi fi.
Kon waa kër Serigne Cheikh, waa kër Serigne Modou Habib, waa kër Serigne Souhaïbou, moom daal ñëpp ngi fi Mbàkke.
Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di sàkku nag nga ñaanal ñu, ñaanal mbokki taalibe yi taxawal
Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax, di sàkku nag Mbàkke nga ñaanal ñu, ñaanal mbokki taalibe yi taxawu lii ànd ak Serigne Abo ba ñu am ci ngërëmul sëriñ bi, amin.
ànd ak sëñ Abo ñu am ci ngërëmul sëriñ bi, yàgg koo taxawe, yàgg koo taxawe.
Yàgg koo taxawee.
Yow it suñ borom bàyyi la fi,
Yow tamit Mbàkke sunu borom bàyyi la fi, defal la ngërëmu Sëriñ Tuubaa.
defal la ngërëmul sëñ Tuubaa.
سيدنا بخد الحداة للنعيم بخير ذكر
بخير ذكر الحكيم بربي الباقي
باقي الخداس وأنا من سيدنا بسلي وسلم سرمدا على الذي
لم ينم على الذي قد تورنا
بليلة الخدول دافع مدل ñol ma kasalli wa sallim sarmada ala allasi xatur bi laylatil xatul دافع مدل.
الذي قد تورنا.
Di jiital ci nuyoo bi Serigne Cheikh Oumy ibnu Alaaji Fàllu ibnu Xaadim Rasul, di ci teg Serigne Baara ibnu Cheikh Souhaïbou, ñi nga xam ni ñooy kilifay jotaay bi. Soxna Ami Mbàkke nag léegi ba may jug dama dee ni ma boo ñëwee fekk fi sama baay yu baax yi waruma sax a jël kàddu, ndax ñoom ñaan rek laay sàkku ci ñoom, ñooy sama waajur, ñooy sama baay. Waaye dafa fekk ni sëñ bi dangaa def lu baax, ndax soxna Ami da ngeen a bokk lépp, bokk baay, nga jël bis bi dara jaalee ko, mu kontaan ci lool, xolam sedd. Mi ngi lay ñaanal ngeen yàgg koo séq, at mu jot ñu koy defee nii. Yow nag Mbàkke lii nga def sa waajur wu baax wi kontaan na ci, waaye sa maam it kontaan na ci, ndax yéen fu ngeen dem drapeau Xaadim Rasul bi rek ngeen yëkkati. Fii ci Ndakaaru ay xiin ak yooyu leen fi daan tëgg, waaye bi ngeen ñëwee da ngeen a yëkkati drapeau Serigne Touba bi di liggéeyal Xaadim Rasul. Kon li ngay liggéeyal Xaadim Rasul nag yàlla la ko sa maam ju baax ja fay. Soxna Ami nee na kontaan na, xolam sedd na, mi ngi nuyu baayam yu baax yi toog ca di ñaan ñu ñaanal ko mu yàgg fi te wér.
Sëriñ Cheikh nee na moo ngi nuyu mbooloo mi yépp. Nee na moo ngi baalu àq bu baax a baax. Nee na muy ñaan yéen it ñu baal ko àq. Nee na wax ji du bari de. Li ñu war a wax lépp war koo def, war koo jëf. Nee na rakkam ju baax ji Cheikh Mamadou Lamine Baara wax na lépp. Nee na sëñ Baara motul seere ci yow de, yéen a bokk li ngeen bokk. Waaye nee na sëñ Baara yow moo la bëggal boppam ngir sa melo. Nee na 68 la sëriñ Fallu nelaw, 69 la ñëw Touba Belal, mook ñoom ba bis bi nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo ngi koy yóbbu Bambu, moom la Abdou Samad Cheikh Mamadou Mourtada da leen a ñaanal ba ñuy dem. Mu ne ko Cheikh kaay, mu ñëw, mu ne ko xam nga ne yaa ngi ñii wuute wu leen, dama bëgg fi ñëpp jaar rek ngeen jaar fa. Bu ngeen fa jaaree ba ñëw lu ngeen ne mën na ci. Nee na Cheikh Abdoul Ahad la mu ko waxoon lépp def na ko. Nee na rawatina nag sa baay bu baax ba Cheikh Souhaïbou Mbacké.
Rawati nag Serigne Cheikh.
Moom dama koo miin sama xarit.
Nee na da koo miin lool muy xaritam. Kon nag
Ñu ngi ñaan Yàlla defal la jàmm.
nu ngi ñaan Serigne Baara Yàlla defal la jàmm.
Ñu ngi lay bàyyi xel.
Nee na ñoo ngi lay bàyyi xel bu baax Serigne Baara.
Musaa dem Espagne,
Nee na bu musaan dem Espagne, Serigne Modou Ba jëwriñam jafa ne daka daan woo.
Modou Ba daf may woo ne ma sëñ Baara ñëw na.
Ne ko Serigne Baara Cheikh Souhaïbou bu ñëw na.
Ma ne ko takkal sa ndigg,
Mu ne ko takkal sa ndigg.
bu doon man ko damay takk sama ndigg, ndax xam naa ne doxuti caaxaan.
Bu doon man damay takk sama ndigg de, ndax xam naa ne Serigne Baara doxul dara caaxaan.
Sëñ Abo mii nag
Nee na sëñ Abo mii tey sëñ Modou Kéemaan nee na ñoo ko jur.
moo ko jur, ay gor lañu doon, waajuram di gor, mu judd ci ñoom doon gor,
Ay gor lan doon, way juram di gor, mu juddi ci ñoom doon gor, waaye gore moo ko wutal boppam.
waaye gore nag moo ko wutal. Kon nag Yàlla na ko Yàlla defal.
Nee na yàlla na Yàlla defal jàmm sëñ Abo.
Li baayam nag sëñ bi
Nee na nag yow sa baay Sëriñ Modou Kéemaan,
ku muy sëb sëriñ
nee na ku muy sab sëriñ
ak ñoom ñooñu
ak ñoom ñooñuy,
dugg ngeen ne rubba,
nee na dugg ngeen na rubba.
du ngeen xam luñ bëgg
Nee na du ngeen xam mukk sëñ Modou Kéemaan lu mu bëgg ak ñoom ñëpp duñu xam mukk lu ñu bañ.
ak ñoom ñëpp, du ngeen xam luñ bañ, te nag duñ leen wax dara, duñ leen sas dara.
Te nee na duñ leen wax dara, duñ leen sas dara.
Kon nag dugg ngeen ne rubba.
Kon nag dugg ngeen na lu ba bu ngeen leen bëgg a liggéeyee.
Li leen ci dimbali nag ngeen di jéem te Yàlla tax.
Nee na li leen ciy dimbali nag ngeen di jéem te Yàlla rek tax.
Ku ko fii nag li fi ne,
Nee na fii li fi ne, ki fi ne indi ko fi, nee na fooyewu ko de, waaye des koy jënd nag.
ki fi ne indi ko fi foyewu ko, waaye des koy jënd de. Waaye ku leen topp ñoom
Waaye nag ñoom ñooñu ku leen topp da nga yaanaa ni de.
da nga yaanaa ni. Kon nag nan góorgóorlu te jàpp ci sëriñ bi te bañ koo foyee.
Kon nag nañu góorgóorlu te jàpp ci sëriñ bi te bañ koo foowe.
Ñu ngi nuyu ñëpp rek, ñu nuyu soxna Faati
Nee na moo ngi nuyu ñëpp. Nee na moo ngi nuyu soxna Faati.
ak soxna si suñ soxna
Nee na ak sunu soxna.
moom suñu xarit.
Nee na sunu xarita.
Sant bu baax a baax.
Nee na ñoo ngi koy sant bu baax a baax.
Man daal li ma fekkee
Nee na moom daal li mu fekke
ñaari neex na,
ñaari neex neex la.
muy sëñ Moodu
Nee na muy sëñ Modou ak moom mii.
ak yow. Ki ñu ko tuddee nag motuma seere ci moom,
Nee na kiñ ko tuddee nag Alaaji Baara mu ne motul seere ci moom,
ndax xam naa fi mu tegoon sa waajur,
ndax xam na fi mu tegoon way juram,
xam naa fu mu ni mu tegoon sëñ Cheikh,
xam na fi mu tegoon sëriñ Cheikh.
ndax moom murit la,
Nee na Alaaji Baara murit la, Alaaji Baara murit la.
moom murit la. Kon nag ma ñëw nag far yam ci ñu tudde ko,
Nee na far mu yem ci ñu tuddee ko Cheikh Mamadou Lamine Baara.
te am na fu ma toll,
Nee na Alaaji Baara am na fu mu ko toll lool, am na fu mu ko toll lool.
am naa fu ma ko toll. Nag Yàlla na Yàlla fay.
Nee na sëñ Abo yàlla na la Yàlla fay.
Nañ góorgóorlu rek.
Nañu góorgóorlu rek.
Abo daal dañ ko fi indi,
Nee na sëñ Abo dañ ko fi indi, taxawaalu siwul de, dafay ñëw ñu yar ko, jàngal ko,
taxawaalu siwut, dafay ñëw ñu yar ko, jàngal ko, ne ko demal nga góorgóorlu.
ne ko demal nga góorgóorlu.
Kon nag mi ngi nii rek,
Kon nag moo ngi nii, amuñu baat de.
amuñu baat nag noonu. Sëñ moo doon nuyu maag sëñ bi mii.
Sëriñ moo doo ñu yilif mook sëriñ bii.
Kon nag Yàlla nu Yàlla defal jàmm.
Nee na kon yal nañu Yàlla defal jàmm, amin. Tàllal leen, sëriñ baa ngi ñaan. Nee na nañ ci fas aajo yépp. Sëriñ Fallooy ñaan, te bu sëñ Fallu ñaanee aajo yi faju. Amin. Mbàkke Alaaji Cheikh jërëjëf. Nee na Cheikh Baara Cheikh son yi bu ñaanaatal yow it Cheikh son yi boo ngi ñaan. Amin. Cheikh Abdou Ndiaye.